Waaw, préparatif bi nag dafay génn ci suñuy poche, ndax gone yi dañ ciy laaj képp koo xamante ne nekk nga suñu biir, dañu lay laaj lépp loo am nga indi ko. Dadi nag bu at mi ñëwee dañ koy teel a waajal, dañuy teel a dégager benn budget boo xamante ne xam nañu ne budget bi dafay jëm ci reeru tamxarit yi. De ce fait dañ koy waajal, en plus li xale yi di participer ak li ci mag ñi di jàpp, loolu moo ñuy dimbali ba fàttal ñu yenn yenn bëgg-bëgg yi. Et on a ciblé l'hôpital et depuis boobu ba léegi ñu ngi xalaat décentraliser ko mu lal feneen fii, mais dañu gis ne fii mooy touche bi nga xamante ne moo gën a fragile par rapport ak ci domaine boobu. Loolu moo tax ñu tànn hôpital bi. Waaw, particularité bi, c'était surtout de faire passer un message par rapport ak mbas mi nga xamante ne lal nañu bari, surtout mesure barrières yi. Moo tax ñu indi li gën a néew ci sunuy élément, moo tax ñu exiger le port du masque, ñu exiger yeneen ak yeneen, ndaxte mbas mi économiquement impacté na ñëpp. Donc loolu mooy particularité bi en quelque sorte.